Mbokk yi seetaan Soleil Média, comme niñ ko waxoon noonu rek lay amee. Yàlla def na ñoo ngi fi nga xam ne mooy Jandeer ci ñi nga xam ne ñooy waa kër Maam Amary Ndack Seck. Tey ñuy taxawal fi nga xam ne mooy Laylatul Qadr fi nga xam ne mooy Ndoyeen Diagne. Fi ñu toll di wax nag, ñi nga xam ne ñooy kilifa ñoom ñëpp génn ñoo ngi si tànt bi. Zikarkat yi tamit commencé nañ seen zikar. Xam naa duñ def dara lulul yegg ci biir tamit dëkk ma leen li nga xam ne tey moom na fi nekk ci zikar ak waxtaan. Xam naa kon bu ne si rek ngeen ànd ak ñun ñu dem ci biir, incha Allah dëkk ma leen waxtaan bi. Jërë ngeen jëf.
Ñoo ngi sant Yàlla bu baax, Yàlla mi ñu may ñu fekke woon ko daaw, fekkewaat ko déwén, ndax yaakaar na daaw ci heure bii fii lañ taxawoon di joobe rasulillahi. Yàlla mayaat nañu ren ñu fekk ko, kon alhamdulillahi rabbil alamin. Fa wax ni law yaalamu nnaas maa fi ramadan la tamannaw an takuna sanata kullaha ramadan. Yonent bi nee na nit ñi buñ xamoon ngëneel li nekk ci weeru koor, kon danañ bëgg at mépp nekk weeru koor, ndax tabaarakallaahu li ci Yàlla dëxëñ. Waaye nag mu jël ko jagleel ko xeetu Seydina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Waaye ci biir weeru koor googu ba tey Yàlla tànn ci génn guddi goo xam ni guddi la gu yéeme, ndax Yàlla nee na guddi la goo xam ni moo ëpp junni weer. Laylatul Qadri naa daani siyamun tuhaqqiqu jawhara insan. Ah waaw, may ma. Muhammadin. Wallaay ndeysaan. Boo koy firi bu lox fa ilayka, boo koy firi da ngaan fanaadaani nga indi. Fanaadaani woona ma ilayka jëme ma ci yow yab na Muhammad, yow doomu Muhammad ji. Siyamun ay jikko moo tax ma topp la, moo tax ma bëgg la. Waaye nag du li sëñ Babacar Sy mooy sama baay, waaye jikko yi nekk ci yow moo tax ma topp la, noonu koy firee. Fanaadaani woo na ma ilayka jëme ma ci yow yab na Muhammadin, yow doomu Muhammad ji, siyamun jikko ji nga xam ni tuxaqiqu jawhar insaani, ci ngay defaree doomu aadama, looloo tax ma topp la. Seydi Ahmad Tijaani digganteem ak Rasulullah 24 maam ñoo fa dox. Kon sërif la banka sabaaram. Seydi Ahmad Tijaani Muhammad moo ko jur, Muhammad Muxtaar moo ko jur, Muxtaar Ahmad moo ko jur, Ahmad Muhammad moo ko jur, Muhammad Salim jur ko, Salim Abil Hiid jur ko, Abil Hiid moom beneen Salim moo ko jur, Salim moom Ahmad jur ko, Ahmad Ahmadul Alwani jur ko, Aliyun jur ko, Abdallahi jur ko, Abbas jur ko, Abdul Jabbar jur ko, Idris al Akbar jur ko, Idris al Asqar jur ko, Ishaq jur ko, Seydul Habidina jur ko, Ahmad jur ko, Muhammad Nafzakiya jur ko, Abdallahi Kamil jur ko, Hasanul Musanna jur ko, Hasanu Sibti jur ko, Sayyidatuna Fatima jur ko, Sayyidina Muhammad jur ko. Maam Khalifa Niass ni ñoom maam yëpp ay waliyu lañ bindal, mu ni antal waliyu ibnil wali ibnil wali ibnil wali amaani hatta intahat tilkal wilayata wal oh may ma may ma may ma antal waliyu ibnil wali amaani. Xam nga yéen tabaarakallah ay kilifa ngeen nag. Waaw, antal waliyu ibnil wali amaani hatta intahat tilkal wilayati wal ula li janabil xatmil anbiya il adnaani. Nee na maam yi njol màkk ñëpp ay waliyu lañ. Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, ana ñu bëgg Cheikh Seydi Ahmad Tidiane? Bala ma dugg ci Rasulullah kenn ku nekk nga doonal waa léegi jox ko loxo ni ko baal ma àq ci barke Rasulillah yi ñu baaloonte ak ma tënk dunduk Cheikh Seydi Ahmad Tidiane, taajul arifina barsaqul barasikh mumiddu kulli awliya rahmani abil abbasi Ahmad Tidiane, bàyyi Mouhamadul Kabir, bàyyi Mouhamadul Habib, bàyyi Ismaïla, bàyyi Mukhtar, le plus grand saint homme, celui qui a hérité le prophète Moustapha LNA Aïnoumady a été entré phase père de Mouhamadul Kabir et Mouhamadul Habib. Sëriñ maa ngi ñëw Ismaïla et Mukhtar, yaakaaru jaam ñi xaar ma. Cheikh Seydi Ahmad Tidiane borom ba mbir ya tiisee ba ku nekk naagu te waaja doo gis ku ne dégg naa ko.
Lëndëm gëtër ñëpp gëlëm ñuy xaacoo, kenn xamatul fu kenn di jëm ñuy xaajoo. Xare bu tas la, li fi des mooy rawale sa bopp, ndem sax da nga raw te yow mi le. Ñi am ñi xel torox lu jëm ca Yàlla, tawat di yaakaar noo maa koy calmé ñii, tawat di yaakaar xettaleem ak wallu. Seydi Ahmad Tidiane 1150 la juddu moom Seydi Ahmad Tidiane. 24 maam moo dox ci diggante mu njool Màkka, limal naa la ñan ak ñan la. Cheikh Seydi Ahmad Tidiane moomu bi mu amee 7 at ci la mokkal alquran. Des fois nga digg ñu ni Cheikh Ahmed Tidiane 7 at la mokkal alquran, te jamono ji xale yu ndaw yu am 7 at ñooy mokkal alquran. Waaye nag ci at mi, ci juróom-ñaareelu at mi ci la dal, ci la mokkal. Loolu ñu bëri xamul. Dafa dem ñu ne ko baa, mu ne baa seen miim, ñu maasal ko mu boole, ñu jàngal ko fàtte mu tari ko, ñu juqi ko ci céere kaw bi mu tari ko, mu tari kaamil bépp ci benn jour. Rasulullah tifli ni ko yàkkal, ñu yàq keroog ñëpp dañoo lekk ba suur, te lañ la lekkoon sa cin la dara sensi wu si. Loolu bi mu koy def 7 at la am. Waaye ci biir 7 at yi aj na juróom-ñaari aj, aj na juróom-ñaari aj Màkka ci 7 at. Lu yéeme la de. Faqihu nasri moo ko nettali, lahu ijajun li sab bi sabhin lisaanihi wa itqaanu qur'anin. Nee na juróom-ñaari aj Màkka Seydi Ahmad Tidiane aj na ko Màkka, te boobu 7 at la am. Maa ngi tënk, mënumaa wax dundu seex lépp, waaye 16 bi mu ko amee ci la papaam ak yaayam faatoondoo ci benn suur moom Seydi Ahmad Tidiane. Yaay jee njëkk a faatu ci yoor yoor, ñu dem tusbaar baay ji faatu. Metti na. Sëñ Cheikh Tidiane si nee na Yàlla bal mu laa def waaye dana la dompat di la dompat di la tomp di la dompat dompat di met soog laa def waayam. Ñu jël leen wa alayka nekk na ci yow burdun mbalaan xadd kasaaka boo xam ne woddu na la ko, ku la ko woddu rasulullahi Muhammad moo la ko sàng, moo tax kenn du la xam fii. Ok, fi mawqifay ni àdduna alaxira du tax ñu xam yaay kan yow Seex. Maa ngi ñëw. Waaw, 21 lépp luy xam, lépp luy xam-xam làq na ko, waaye bul fàtt ni 16 ba tey ci la takk soxna moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. 21 bi mu ko amee lépp luy xam-xam tabarakallahu làq na ko, moo xam hërul la, moo xam bayaan la, moo xam faqih la. Waaye nag ci la dogu nag moom Sidi Ahmed Tidiane bi mu amee 21 ans ci wër nitu Yàlla yi, ndax nit ki lu muy bëri xam-xam xam-xam tabarakallahu te kenn defaru ko mu àgg ci Yàlla, du mën a xam lan la Yàlla yeyoo ci ay teggin ak ay xorma. Te bi xormatin wasala man qad wasala, bi tarkiha fasala man qad fasala. Cheikh Sidi Ahmed Tidiane am na kiiraay yoo xam ni dafa dox diggante jaam bi ak Yàlla. Kiiraay yooyu toll na ci 100,000 kiiraay ak 66. Kiiraay bu ne dafa mel ni néeg boo xam ni amul buntu, amul fenêtre, nga war kaa mbëkk di ko mbëkk di ko mbëkk ba kiiraay yëpp toj, nga soog a jàkkaarloog rasulillahi. Yàlla dogal tabaarakallaahu Seydi Ahmed Tidiane nag génn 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 aynu maadi war a dem wëri nitu Yàlla yi moom Cheikh Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Am na ñum dajal ndax yoonam bu njëkk ba Faas 5 ans la fa am, jóge fa dem ab Sawe Abdul Xaadir, jóge fa dem Madinatul Jinaari, Madinatul Jidaar. Bi mu amee 36 ans nag moom Seydi Ahmed Tidiane ci la dogu ci siyaare ji njol Makka, war a aji Makka moom Seydi Ahmed Tidiane. Bi mu dem Makka jaar na dëkk bu naan Tunisie ca Suusata, am na fa at di jàngale téere boo xam ne ñu ngi koy wax alxikamul ataayi, téere bu jafe la woon. Seydi Ahmed Tidiane di ko jàngale. Yàlla dogal buur ba jël leetar bind ci Seydi Ahmed Tidiane ni ko lenn rek laa bëgg, mooy nga toog ci dëkk bi, bul demati fenn, maa la yoreel chaque salaire, naa la tabaxal kër. Ba Seydi Ahmed Tidiane liiree leetar bi ca la dem moom Cheikh Seydi Ahmed Tidiane ni ko inna lana mamlakatan laysat fi dunya, moomeel gi ñu Yàlla may, pouvoir bi ñu Yàlla may xawjul ci àdduna moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Daal di continuer dem Makka. Bi mu demee Makka daje na fa ak Abdoulaye Indiyu. Moom lam ko wax mooy daf ni ko seex boo fa amee 7 fan ma àggale la ci Yàlla, waaye 27 fan ci weeru Dul Hijja damay faatu, maa ngi lay ñaan bu ma faatoo sama doom ji nag ma ko àggaleel ci Yàlla. Sidi Ahmed Tidiane joxe ngant dem Madinatul Munawwara ci Abdul Karim Samman. Bi mu demee Abdul Karim Samman moom daf ni ko 3 fan boo ko fi amee danaa la cuub cuub gu mat sëkk. Sidi Ahmed Tidiane joxe ngant. Waaw, xanaa kay kii xamoon na ni moom fattoom ci Rasulullah rek la ko mën a amee. Yow da ngay wut Yàlla te koo dem mun la kaay ma may la nga bëgg nga lànk.
Kon xamoon na ni moom fatoom fenn rek la ko mën a amee, muy ci Seydina Muhammad Rasulullah yi. Moo tax bi mu jógee Madinatul Munawwara dafa dem Tilimsaan, ba mu fa jógee dem Abi Samxun. Abi Samxun googu fa la daan duggee xalwaam bu metti ba moom Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Yaram wa daan na tàng jër ba muy bind leetar moom Sidi Ahmed Tidiane di wax ay taalibeem naan ku am garab goo xam ne mën naa saafara sama yaram bii di tàng nang ma ko yónnee. Daf daan jekk ba yàgg jóge ci kaw daal di daanu ci biir mbalka mi ndax yaram bi tàngoor gim daan tàng ba bis Seydina Muhammad feeñu ko ne ko dara dara jotu la, ana daqaltu fi zaatika, man maa dugg ci sa jëmm yow Sidi Ahmed Tidiane, waaye dara jotu la.
ونبي حب الوجود أيلمي
Aha nga ne
شيخ الأبي العباس بحر الحكم.
Wa najlihi ak doomam ja xutbil wujud. Xam nga xutbul wujud boo ko firi déet man damay firi benn rek xutbul wujud. Waaw, wa najlihi ak doomam ja xutbul wujud. Xutbul wujud li muy tekki mooy poto bi téye àdduna. Poto bi téye àdduna. Xam nga xutbul wujud mooy ki nga xam ni xam na li muy xam te boobu aadama amagul, ndax ñetti kuntu moo am, benn bi Yàllaa ko wax, benn bi yonent bi, benn bi Seex na Tijaani. Yàlla ne kuntu kansan lam uraf fa aradtu an uraf fa xalaqtu xalqan fa bii taarifuni. Yàlla ne nekkoon naa magasin boo xam ni kenn xaw ma man Yàlla, ma bëgg ñu xam ma, ma jël ci sama leer bind ci njol màkk. Ku ma bëgg xam ci njol màkk ngay jaare. Beneen kunt bi Rasulullaay moo ko wax, njol màkk moo ni kuntu nabiyan aliman bi nubuwwati wa aadamu baynal maa'i wa tiini. Njol màkk ne bi may xam ne Yàlla dana ma yónni boobu aadama ma nga nekk ci diggante ndox ma ak ban ba. Beneen kunt ba Seex na Tijaani moo ko wax, Seex ne kuntu waliyan arifan bi wilayati wa aadama baynal maa'i wa tiini. Ba may xam ne Yàlla defal na ma wilaya boobu aadama ma nga nekk ci diggante ndox ak ban ba. Waaye ci tënk ci abi samxun googu fa Seex ne woon dafa dugg xalwa, fa la ko njol Màkka feeñoo. Waaye nag gis nga melaw bi njol Màkka feeñoo Seexu Tijaan yi, kum ko feeñoo woon da ngay seey, kenn attunu ko. Dama ni melaw bi Seydina Muhammad feeñoo Seexu Tijaan yi bu ñëwoon ni tëll ci baas bi ñu ñëppay seey. Melaw boobu Seex Seydina Cheikh Ahmed Tidiane rek moo ko attan moom Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Xoola mu feeñu ko ni ko anaamu rabbika, ni ko yow maay ki la yar, wa anta waladi, yow yaay sama doom. Ni ko li ma bëgg mooy utruk jamiha ma bi aqasta, lépp loo jàppoon bàyyi ko, hatta tafuuza kullama wu'itta, luñ la digoon mboolem sëriñ yi lañ la digoon lépp danaa la ko jox tey jii, min gayri xalwatin, te doo dugg xalwa, wala i'tizalin, te doo berooti. Ci la ko jox astaghfirullah, jox ko salaatu ala nabi, ñu teg si 4 at mu door ko indil laa ilaha illallah. Noonu la tarixa bi demee. Astaghfirullah ak salaatu ala nabi moo jiitu ci tarixa bi, tabarakallah, 4 at laa ilaha illallah soog a ñëw, wasifa soog a ñëw. Kookoy Cheikh Sidi Ahmed Tidiane. Ci tënk Cheikh Sidi Ahmed Tidiane nekk abi Samxuun ba am 63 ans, at yi nga xam ne bi ko njol Màkka amee faatu, bi ko Cheikh amee ci la jóge abi Samxuun war a tuxu ji nag fi nga xam ni mooy Faas. Faaw mu tuxu Faas, ndax góor ga waxoon na Yàlla wan na ma ko Faas lay dëkkee, kon faaw mu tuxu Faas. Moo tax 63 ans bi mu ko amee moom Sidi Ahmed Tidiane ci la tuxu Faas. Bi mu demee Faas ca déwén sa ñu takkal ko martabatul xatmiya ak martabatul katmiya. Xatmiya mi ngi ko amee 12 muharram, ci lañ ko takkal xatmiya, waaye katmiya 18 safar. Moo tax 18 safar Seydi Ahmed Tidiane ko moom de, 18 safar ci lañ ko takkal katmiya moom Seydi Ahmed Tidiane. Nu mu demee xatmiya moo gën a ndaw ci martaba yi Seydi Ahmed Tidiane, te ci lay tëbbe lépp lu am ruu. Moo tax sëñ Abbas Sall ni min bahrihi madadul jamihi bi kullihim man sadda yaxsar fil ayati wa yandami. Sëñ Abbas ne min bahrihi ci géejam nga moom Seex, madadul jamihi ci la tëbbe mboolem lu Yàlla bind, bi kullihim bàyyiwuma malaaka, bàyyiwuma jinne, bàyyiwuma doomu aadama, kum neex mu naqari la, Seydi Ahmed Tidiane moo lay tëbb. Wa huwal mumiddu wa xayruhu mustamiddu. Mu ni man sadda ku bañ Seydi Ahmed Tidiane yaxsar dana perte fil xayaati ci adduna, te bu yowmal xiyaamee wa yandami dana rëccu. Wallahi wax ji fi la amee de, mais ñi fi doon contre Seydi Ahmed Tidiane ñëpp laaj la Ibnu Mayaba aljëkkani mi doon contre Seydi Ahmed Tidiane moo ëpp xam-xam gaa yi di wax yëpp. Bi muy faatu yaram bi da doon dogote ay cër, noonu la faatoo. Moo tax nañ dem rek tabaarakallaahu, yal na Yàlla gin leen ñoom ñëpp nag ñu nangul ko, loolu lañ leen di ñaanal ñoom ñëpp ñu nangul ko, ndax nit kenn du ko yéene lu bon, waaye dañ leen di xam Seydi Ahmed Tidiane mooy aynu rahmati rabbaniya. Li muy tekk mooy jëmmi yërmande, dafay xam ne yaa ngi ci dara ba pare mu mën laa alag léegi mu bàyyi la ngir rek Yàlla yërëm la. Moo tax loolu ak a jar a bàyyi xel nag, dafa am yërmande moom Seydi Ahmed Tidiane radiyallahu anhu. Waaw, moo tax benn waaye def na ko jël tarixa bi bàyyi ko, Alaaji Abdu moo ko joxoon, ñëwaat ci Alaaji Abdu ni ko ah man de bàyyi naa tarixa bi, 4x4 bii sama ko fi gaare, kii mooy sama safoor. Waaw, ndax affaire kat daa doxatul, moo tax ma bàyyi tarixa bi. Waaw, man daal damaa seetlu ni ma jël tarixa bi damaa commencé li ma doon am amatuma ko léegi, waaye ma bàyyi ko rek yëf yi commencé neex. Alaaji Abdu daal di aalu dugg ci biir néeg bi génn ne ko Seydina Seex feeñu na ma léegi, nee na moo la génnee ci tarixa bi.
Ndax da ngaa séq ak jabaru jàmbur ci bëccëgu weeru koor, moo tax mu génne la ci tarixa bi. Waaw, Alaaji Abdu ko wax de. Seydi Ahmad Tidiane nee na moo la génnee ci tarixa bi, da ngaa séq ak jabaru jàmbur ci bëccëgu weeru koor, moo tax mu génnee la ci tarixa bi. Nee na bi muy dem, nee na Alaaji Abdu ni ko li nga jot a am nii sax ci teraanga, li nga jot a liggéey lañ lay fay, waaye léegi mu jeex. Nee na bi muy dem ci yoon wi ci la def accident, tabarakallahu, moom rek a faatu, sëfoor sa faatuwul, tabarakallahu. Kookoy Seex Sidi Ahmad Tidiane radiyallahu anhu, kenn du moom. Yombal nañ ko nag léegi trop trop. Waaw, Sidi Ahmad Tidiane biñ koy takkal martabul xatmi, xam nga nan la demee? Yéen a may diglu. Ni mu demee mooy dafa woo benn taalibeem bu naan Ali Arasim Barada la woo. Ali Arasim Barada moomu moom la Sidi Ahmad Tidiane woo woon ni ko demal ca Samharus. Xam ngeen Samharus, jinne jooju ngeen di dégg Samharus, nga xam ni fekke woon na jamono yonent bi, fekke jamono Sidi Ahmad Tidiane, jël tarixa Seexu Tidiane. Moo tax jinne sax xam nañ kan mooy Sidi Ahmad Tidiane. Samharus moomu Sidi Ahmad Tidiane dafa toog ba yàgg woo Ali Arasim Barada ne ko demal ca taafi laalik, am na benn garab gu fa nekk, Samharus ma nga fa, ne ko mu toppal ma sayfiyu, ne ko Seex Ahmad Tidiane ne nga toppal ma sayfiyu. Xoola Ali Arasim Barada dem ba ca garab ga, tabaarakallaahu, mu dem ni ko Sidi Ahmad Tidiane moo ma yónni, nee na nga toppal ma sayfiyu. Xoola tabaarakallaahu, Samharus ni ko wa radiyallahu an Cheikhina Tidiane. Samharus ni ko yàlla na yàlla gërëmul ñu sunu sëriñ Seex Sidi Ahmad Tidiane, ni ko huwa asbahu ahfadu nabi bi jaddi yi, ni ko moo gën a nuru mboolem sëtu yonent bi fu mu sa jaar, moo gën a nuru maamam moom Seex Sidi Ahmad Tidiane. Loolu la ko tontu keroog, ni ko nag toogal ma toppal la. Des fois mu jàng ba yàgg daal di juum, Samharus ni ko déedéet, nii laa ko déggee woon ci Seydina Ali radiyallahu anhu. Kooku gudd na fan. Moo tax boo demee ci Sukkayri ju borom Kasful Hijaab nee na këyit woowu teg naa ci sama bët. Kii wa Samharus doon toppalee Ali Arasim Barada teg naa ci sama bët. Moo tax Ali Arasim Barada moomu bi Seydi Ahmad Tidiane di jël xatmiya moom la àndaloon, dafa jekk ba yàgg mu ne ko gëmmal, ne mu gëmm, ne mu dox moom ñetti jéego, ne ko xippil, ne mu xippi nekk Arafa. Te Faas lañ jógee, Faas lañ nekk, mu ne ko gëmmal, ne mu gëmm, mu ne ko xippil, mu xippi, ñu àgg Arafa. Loolu yéeme. Nee na maa ngi gis benn suuf su weex tàll, mboolem jinne yaa nga fa, mboolem malaaka yaa nga fa, mboolem yonent yaa nga fa. Nee na may jéggit ànd ak Seydi Ahmad Tidiane, ñuy dem ba yàgg ma gis benn jëmm bu beru nee ma ni man fee mooy sama place. Nee ma àgg nuyu ko, ni ko yow la kan? Nee mu ne ma man la Xadir. Nee mu ne ko ban Xadir? Nee mu ne ma Xadir bi àndoon ak yonent Yàlla Moussa. Nee mu ne ma waaw. Nee mu ne ko mas sababu hadal jamhul mubarak, waaye daje bu tedd bi tey lan moo ko waral? Jinne yëpp daje fi, malaaka yëpp daje fi, lu ko waral? Nee na mu joxoñ sama sëriñ Seexu Tidiane ni ma sayxuka hada, sa sëriñ bee di Seexu Tidiane moo tax ñëpp daje fi. Nee na maa ngi gis jëmm ju rafet lool, ñeenti wër ko. Mu ne ko waa kee ak ñu ko wër ñan ak ñan la? Nee mu ne ma ñaar ñi nekk ci ndeyjooram mooy Aboubacar ak Seydina Omar, ñi nekk ci càmmoñam mooy Seydina Ousmane ak Seydina Aliou. Ki ko tiim yor drapeau bi mooy malaaka min dénk ismulaay ansam, waaye kan tiim nag mooy Mouhamadou Rasulullahi, Baye Abdallahi, Baye Qasim, Baye Ibrahima, Baye Seynabu, Baye Umu Kalsum, Baye Fatima, Baye Roqay, maami Ousseynou Assane, maami Abdoul Khadir Jilani, moom lañ tiim. Nee na ñu jekk ba yàgg, nee na maa ngi gis njol makk bu di bàyyiwul ñu ko fii, suturaal ñu ko ndax làmmiñ baaxul. Ñu tëy si Ahmad Tidiane ci daara ji, ñu yaakaar ne day jàng, fekk na mokkal na alxuraan bu yàgg. Waaye bokk na ci seen aada mooy saraxu lixlaas, ku àgg suuratul lixlaas dañ lay defal sarax. Yaay ji tabarakallaahu woote pour ñu defal Seydi Ahmad Tidiane sarax, yaayam la Aysa, waaye lim togg cin li dafa tuut.
Waa mbokk yi, comme niñ leen ko waxee noonu rek la amee, ñu ngi fi nga xam ne mooy Jandeer rek. Gis ngeen sànq waxtaan bu am solo bi nga xam ne ki nga xam ne mooy doomi sëñ Madické Seck waxtaan na ko, mu ngi si tànt ba léegi seen waxtaan mu am solo lool. Waaye nag ñu ngi taxaw ak ki nga xam ne mooy sëñ Pape, moom dama naan mbir la ci mbir, ndax tey lépp loo xam ne tey wàllu Thiénaba la mën na koo taxawee, lépp loo xam ne waxtaan la mën na koo taxawee, lépp loo ko ci laaj tamit incha Allah moom gëstu na gëstu boo xam ne tey mën na ci. Pape, tey yàlla def ngeen taxawee li nga xam ne guddig Laylatul Qadr yi, woo ci waa kër Cheikhou Thiénaba yëpp, surtout kilifa yi nga xam ni dañoo jege Thiénaba. Tey est-ce que tey mën nañu ñëw tuuti ci guddi gi ni ngeen ko taxawee ak programme bi fan la toll ba ngeen andi ba ngeen yegsi fi ngeen yegsi?
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu di leen ziar, yéen ñi saxoo seetaan waa Soleil Média TV, ñu leen di ziar bu baax, di nuyu sëñ yàgg macha allah si wax ju rafet ji ak si teewaay bi, macha allah kontaan nañ lool. Di nuyu suñu kilifa yëpp, di nuyu ki nga xamante ni moom mooy kilifa koñ bi di Baye Ibra Diouf Ndoye ak ay rakkaam ñëpp, ñu koy ziar bu baax, di nuyu président Mbaye As ak présidente Awa Ndoye. Mu mel ni seen yàgg macha allah, li nga gis nii mooy laylatul qadr, te yaakaar naa ni moom benn la si at mi, waaye benn la si weer wi nga xamante ne moom moo di weeru koor. Kon su bés boobu taxawee ñëw.
Ñu koy màggal, war na koo màggale si bis boo xamante ni si anam boo xamante ni di nekk anam bu jaadu, anam bu rafet, anam boo xamante ni tamit anam bu jéggi dayor lay nekk, ndax guddi Seydina Muhammad la. Ndax dana wax ni guddi gi nga xamante ne moo gën junni weer. Kon guddi googu su ñëwee loo ko màggal rek doyul. Moo taxit ñun taxawaay bi ñu ci am, yaakaar naa ni lépp luñ si def rek dañ koy xeeb, ndax dafa nekk bis boo xamante ni lépp loo si def rek maanaam balu tañ si lay nekk. Soo ko dóoree si miir si yow rek lay dellusiwaat. Kon loolu ñun rek lay dal, ndax lépp lu fi julli si yonent bi salaatu ala nabi si ñun lay dal. Mu mel ni bis bi kon ni nga ko taxawee nekk na loo xamante ni mën naa ni ay weeri weer la nga koy waajale, ndax ki nga koy màggal moom ndawul, muy Seydina Muhammad nekkul ku ndaw. Kon kooku suñ koy màggal dañ koy màggal si anam boo xamante ni anam bu mucc ayib lay doon. Kon daal loo si bëgg dégg mooy waa dëkk bi yëpp dana mobilisé wu, koñ bi yëpp mobilisé wu. Yaakaar naa lii mooy ñaareel édition. Waaye nag yàgg dama naan ñun ndaw ñi ñëwuñu rek daar koo sos, ndax Laylatul Qadr soo xoolee jandeer bu njëkk si mag yi la ñu wax si ëtt fii lañ ko daan def, fi nga xamante moom moo di jàkki Ndoye Njaañ. Mu dem nag ba nga xamante ni ëpp ne loxo si leen ko yóbbu si penc ma. Waaye jamono day dox yàgg, nga xam ni jamono si dox da ngay dox ànd ak moom, ndax jàkka yu bëri si dëkk wàññiwul dara, ndax ak mbaax moom lépp loo si yokk rek yaakaar naa ni yàqoo si dara. Kon looloo tax ñi nga xamante ni moom moo di waa Ndoye Njaañ def Laylatul Qadr fi nga xamante ni moom moo di si jàkki Ndoye Njaañ, ndax lépp rek yiwul, ndax Seydina Muhammad moom yaakaar naa ni moom moo toll noonu. Kon yaakaar naa ni yàgga bés bi waajal nañ ko si anam boo xamante ni anam bu mucc ayib la, ñëpp mobilisé wu daal di takku màggal li nga xamante moom mooy guddi Laylatul Qadr. Yàgg yaakaar naa ni ñu wàccale ko si màcc boo xamante ne bu
Waaw, mel ni dañ see gis tamit ay kilifa yoo xam ne dañoo jege fii ba Thiénaba, muy waa kër sëñ Madické Seck.
Waaw, ñi nga xamante ni ñoom ñooy taxawee bis bi di waa kër sëñ Madické Seck. Yaakaar naa ñi ngeen jël léegi te muy wax noonu moom moo di Ibrahima. Ibrahima doomi sëñ Madické Seck la. Mu ànd ak magam ju baax di ki nga xamante moom moo di sëriñ Alpha Seck. Waaye nag si kàddu ak si yónneen bi nga xamante ni seen kilifa yónni na leen ko, moo di sëriñ Pape Seck Mourtada, xalifa sëñ Madické Seck. Moom moo leen ebal fii ñu ñëw daal di teew li nga xamante moom moo di Laylatul Qadr bi. Daaw ba ren ñu koy defaa si bis boo xamante ni yaakaar naa bu mucc ayib la, macha allah. Di ñaan Yàlla na saa borom gën leen fee saxawal, ndax sëñ Madické Seck dafa jëf si diina ji loo xamante ni tey suñu demee ba doomam di taxaw guddi Laylatul Qadr fi si Jandeer, lu yaay la, ndax moom fi nga xamante moom moo di Jandeer ñu ne fi ay yoon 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 seet suñu waajur yi, waaye rawatina ki nga xamante ni moom moo di Baye Biram Ndiaye Samb, te kooku nekk taalibe Seydil Hadji Malick. Kon loolu li nga si yëg moo di Seydina Muhammad soo ko bëggee rek moom da ngay bëgg ñëpp. Kon ñoom Ibrahima Alpha suñ ñëwee fii si ki nga xamante moom mooy Jandeer si ëttu Ndoye Njaañ, loolu Yàlla la, macha allah.
Jërëjëf sëñ Pape, kon kàddu yu mujjee lan lay doon?
Waaw sëñ yàgg, kàddu yu mujjee moom moo di kontaan si waa Soleil Média TV, ndax li ngeen def yaakaar naa ni taxawaay bu rëy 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 la. Yaakaar naa ñun ñoo waroon a ñëw si yéen, xam nga daal di wax ak yéen si côté bu ne, mais danoo jékki-jékki xam nga ngeen defal ñu surprise boo xamante ni yaakaar naa ni ñun kontaan nañ si lool, vraiment kontaan nañ si trop trop. Loolu yitte moom moo koy joxe, te yéen tamit da ngeen di bokk si ñi nga xamante ni ñoo yëkkati diina ji, ndax lu mel nii ñu bëri war koo mën a teewee te teewuñu ko, ñi xaw a jagadi, ñi xaw a yaa ma gën a xam. Kon tey suba suñu xëyee dugg Soleil Média TV tappe ko, mën a gis image yi ngeen immortalisé, ñëpp mën see jariñu. Kon yéen kàddu yu mujjee yaakaar naa ne ak cant lay nekk jëmee si yéen, waaye di cant waa xadara bi yëpp, rawatina waa Jandeer gi yëpp, waaye rawatina waa kër Cheikh Thiénaba, rawatina suñu kilifa yeex ka jiitu di maam Ibrahima Diouf Ndoye, ak ki nga xamante ne moom moo di suñu kilifa Baye Andiéro Ndoye, Baye Moussa, ak ki nga xamante ne moom moo di Baye Alpha, macha allah. Kontaan nañ lool, yaakaar naa ne yàgg kàddu yi moom kàddu yi mbégte rek la, macha allah, bég nañ lool. Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Jërëjëf sëñ Papa, kon ñoo ko dégg, ñu doon bëgg nañ bu baax a baax. Comme loolu lañ la waxoon rek, jëlee leen fi nga xam ne mooy Laylatul Qadr bi, ñi nga xam ne waa Thiénaba di ko amal. Bii nag mooy deuxième édition, waaye benn bu ci nekk macha allah bu ñu wootee ñëpp dañuy ñëw te neex moom dama dafa weesu sax neex. Kon dañ leen sant bu baax di leen gërëm, di wax nekk nii rek lañ koy continuer incha allah si yeneen Laylatul Qadr. Jërëjëf mbokk yi, comme niñ koy waxoon nag noonu la amee, ñoo ngi fii ci pencum Jandeer rek. Ki nga xam ne mooy Oustaz Birane Mbaye nag moom mooy amal fii li nga xam ne mooy waxtaan ci guddik Laylatul Qadr. Xam naa nag su leen xoolee si gannaaw sax ñoom ñu ngi taxawal bés bi, ndax wax naa fii nga xam ne mooy Jandeer ay at yu bëree bëri nag ñoom ñu ngi koy def di ko taxawee, macha allah mu am solo lool. Kon xam naa duñu def dara loolu yegg ci biir nag dëgmal askan wi nga xam ne ñooy seetaan Soleil Média, waxtaan bi nga xam ne nag Oustaz Birane Mbaye mu ngi koy am ci biir na ànd koog nag ki nga xam ne mooy Ahmed Ndiaye féetoo ci wàllu zikar si. Kon duñu def dara loolu yegg ci biir dëgmal askanu Soleil Média. Jërë ngeen jëf.
Alayhi wa sallam. Dégg nga yonente Yàlla Moussa bi mu ñëwee fekk nit ñi jaamu Yàlla, li ci yéeme mooy nit ñi xam nga lan lañ sol oustaz? Libaasu sabri ala abdaanihim.
Nee na yërey muñ, yërey muñ lañu sol ci seeni yaram. Ah, ay muñ, inna Allaha maa saabiriina de, Yàlla mu ngi ànd ak way muñ yi, ñoom ñi sol yërey muñ. Wa imaamu shukri ala ruusihim, kaalay sant gu dakk, sant gu sax. A shukru mooy ki nga xam ni day sant bu neexee ak bu naqaree, mooy ashakir. A shukru mooy nga sant Yàlla bu la xéewalee, bu la xéewaluli tamit nga koy sant. Mu ni nag ñoom kaalay sant Yàlla moom lañ kaalawoo seeni bopp. Loolu gënati naa yéeme de. Wa asa tawakkuli bi aydihim, nee na yetu wiiru ci Yàlla, ndax wa man yatawakkal ala Allahi fa huwa xasbuhu. Waaw, fa huwa xasbuhu, ku wéeru ci Yàlla doy na sëkk. Waaw, doy na sëkk, ndax Yàlla mooy wéeruwaay bu mag bi. Wa niaalul xashyati fi arjulihim, nee na dalli ragal Yàlla, dalli ragal Yàlla la ñu sol. Fa fariha Moussa bi zalik, yonente Yàlla Moussa kontaan ci loolu trop, bége firi wax ci xelam ni ko Yàlla xanaa kenn mësulaa jaamoo lu mel nii. Yàlla ni ko kaay ma wax la, am na xeet wi ñëw mujj jamono ñu koy wax xeetu Muhammad sallallahu alayhi wa sallam. Mu ni ko defal naa leen ñaari ràkk yoo xam ne moo ëpp doole seen julli gi ngay yéem. Yonente Yàlla Moussa ni ko loolu lan la? Mun ko ñaari ràkki àjjuma moo ëpp doole seen jaamu gi, ndax kat àjjuma yonente Yàlla Muhammad la sallallahu alayhi wa sallam. Samedi yow yaa ko moom, dimanche yonente Yàlla Isa moo ko moom, altine maam Ibrahima moo ko moom, talaata Zakariya moo ko moom, àllarba Yaxya moo ko moom, alxamis maam Adama alayhi salaam moo ko moom. Kon yonent bi moom leen jox sayyidul ayyaam yi, muy sangu bis yi. Ndax yonent bi waxoon na ni diggante àjjuma ba àjjuma biy delsi, Yàlla day fay far bak àjjuma bii boo ko jullee ba lay ñëwaat, loo defoon si diggante bi si ñaawteef àjjuma bi da koy far. Kon nga xam ni Yàlla jagleel na ko lim ko jagleel. Waaye tey nag fi ñu bëgg a waxtaane ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mooy yónni gi ko Yàlla yónni. Lan mooy cëslaayu yónni gi ak kañ la ko Yàlla yónni? Ñu seeti suñu góor gu baax ga, boroom xam-xam bu sell ba, boroom wilaaya bu rëy ba, ba pare nëbb ko, ki xam yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, jàngale ko, bind ko, wax ko, jëfe ko. Xam nga Seydi Hadji Malick li mu def dafa yéeme. Dafa bind siira yonent bi, dunda dundini yonent bi, waaye defar ay nit tamit ñu dunda dund yonent bi. Moo tax Serigne Aline Gueye ba mu koy tagg moom Seydi Hadji Malick, tagg na ko lu nekk, waaye tagg ñaari bayti yi moo ma ci gën a neex. Mu ni Suleymaanu amrin, Suleymaanu amrin, mu ni Seydi, mu ni wàllu mbir ak yitte, wàllu ndigal, Suleymaani yun. Kon mu ni Suleymaan la si wàllu ndigal. Mu ni yonente Yàlla Moussa nam doon déyoog boromam, Seydi Hadji Malick boo koy xool ni muy déyoog boromam, loolu la lay jox. Wàllu dundal diine bu taxawee maam Ibrahima alayhi salaam, waaye nag bu sunna taxawee yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Fa saarat mujj na zawayaahu zawiyaam yi fii xuraaxa ca dëkk yu mag ya muy Tiwaawan, Ndar, Dakar, milaa an muy aji fees ni faw jin ci ay mbooloo, raaki na ñuy sujjóot, raaki na ñuy ruko, saajidiina di ay sujjóot. Am waliyun, mu ni nag li ma ci gën a neex a ngi noonu. Mu ni Seydi Hadji Malick waliyun, waliyu la de, du nabiyun de, waliyun. Mu ni waliyu la boo xam ni manaara diini soorooru diine ala, waliyu la boo xam ni manaara diini soorooru diine alaahu yëkkati na ka rifatan ba mu nekk ca kaw. Mooy nag inaaraatuhu ay leeralam amat matale na umuma Muhammadin, kem ni leeru yonent bi sallallahu alayhi wa sallam matale noonu la Seydi Hadji Malick matale. Wallahi waliyun de, du nabiyun de, waliyun la wax. Ku dem Tiwaawan xam ni Seydi Hadji Malick manaara diini alaahu rifatan. Ku dem Ndar xam ni manaara diini alaahu rifatan. Ku dem ba États-Unis sax xam ni manaara diini Boo demee Gabon am na ku ñuy wax Ndëri Mbay, naankatu sàngara bu mag la woon. Seydi Hadji Malick ko defar, def tabax na 12 jàkk fële sa Gabon. Kon nag nga taxaw ma ñëw.
Bi ustaaz.
Fu may jëlee ustaas boo xam ni Day yar ab taalibeem.
yurabbi muridahu. Bila xalwati.
Te du dugg xalwa.
Himmatin misla ahmadi.
Ban li am ba des himmatin daf koy def it. Fu may jëleeti Kuy jàngale fiqh ak naxwu, mantiq, bayaan ak ilmul maani ak ilmul badi moo koy jàngale de.
yuadil fiqh. mantiq, bayaan,
Seydi Hadji Malick Aruda moo koy jàngale de, wallaay moo koy jàng.
Malick yaa ma sol. Malick yaa ma sol.
Siiratal badri miqwadi, firnde baa ngi nii, muy xilaasu zahab baa ngi nii, siiratal badri miqwadi, xilaasu zahab baa ngi nii, ma teg sama loxo. Ñu ne Seydi Hadji Malick, yow mi waxoon ni yaa ghaisal bahri lil asdaafi andiya asdaafun biha durratun ala min al jalami, yow mi waxoon ni yow mi nar a jël gaal, yow mi nar a jël avion dem Makka wala dem Medina mbaa dem Égypte wala foo bëgg a dem ngir xami siira yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, nee na jaru ko, matu ko. Andiya nekk na ci man Alaaji Malick durratun, xeeti xam maami nabi wala xam siira yonent boo xam ni durratun aw xamin la, faram fàcce la woo xam ni ala moo gën a leer minal jalami si dënnu sëriñ si. Ñu ni ko Seydi Hadj Malick waxal, mu ni bala maa wax li tax mu bind xilaasu zahab, daf doon jàngale téere bu ñuy wax qurratul absaar, mu koy jàngal góor gi Abdou Karim Gay, di jàngale bay si gàtt yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Borom téere bi juum, benn gàtt am ñaari tur, mu def ko ñaari gàtt. Seydi Hadji Malick ni borom téere bi de dafa juum. Góor gi Ahmed Karim Gaye ni ko yow mi xam ñi juum suturaal leen, moo da duggal si géew bi, nëbbatu gi ëpp na. Mu ni kon nag dugg si géew bi jot na. Muy lan? Bi xawsatin du'iyat aw xaysatin yamanun shaatun lahu qamarun uddat fala tahimi. Nee na xaws gàtt biñ daan wax xawsatu, dañ ko daan wax xaysatu. Borom téere bi def ko ñaari gàtt. Ñu ni Seydi Hadji Malick duggal si géew bi. Mu ni nag dinaa leen wan ni leen tey laay dugg si géew bi. Ñu ni ko bàyyi Babacar si bindal, mu ni alhamdulillahi zil ijaadi wal qidami mu middina bi wujudil badri zil qidami. Ñu ni ko Seydi Hadji Malick looy teg? Mu ni danaa la wax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam laataa muy gane àdduna ba mu nekkee leer, ndax yonent bi mës na wax Jibril ni ko Jibril ñaata at nga am? Jibril ni ko takkuma samay at de, xaw ma ko, waaye xam naa ni daal am na benn biddiw bu daan fenk ci ron arash. Biddiw bi bu mu saan fekk balaa suux dina am 70,000 at. Biddiw boobu gis naa ko 70,000 yoon. Yonent bi ree ni ko Jibril yaay gone, ana zalikal kawkab, man maa nekkoon biddiw boobu nga daan gis. Te it Muhammad way na ko léegi ak rim bi man Jibrilu min quddaamihi. Dimbali ma rek billaay xaar ma ko.
Mbokk yi, comme niñ koy waxoon noonu rek lay amee. Ñoo ngi fi nga xam ne mooy Jandeer si Laylatul Xadr bi nga xam ne am na solo, wax naa ko sànq. Mbokk yi di ko amal nag at yu bëree bëri. Tey nag ñoo ngi taxaw ak ki nga xam ne mooy Serigne Moundiaye. Su ko defee dañ koy laaj programme bi bañ ko dalee taxawale yàgg na lool, te boobu ba léegi macha allah day gën di yokk mbooloo macha allah, te waxtaan beeg jàng yi tamit day gën di yem chaque jour. Ñu bëgg laaj rek programme bi ngeen commencé ba léegi tey ban yëg-yëg ngeen ci am ak fi ngeen toll tey ji si Laylatul Xadr tamit nan ngeen ko programme ba mu yëg si fii nii.
Waaw, macha allah sëñ yàgg, waaw, di kontaan bu baax a baax ci interrogation bi. Macha allah, ndax guddi gi moom da di guddi alxuraan. Ñun dañoo ñëw fekk suñuy mag wala suñuy kilifa dañ ko taxawee. Keroog rek Oustaz Dame mu ñu koy expliqué, moom presque si ñi ko sos si la, moom Oustaz Dame ak Oustaz Ndiogu ak Baye Moussa Ndiaye ak ñin ko daan àndal ak Oustaz Madieng, yàlla na yàlla yërëm ko te jéggal ko. Ñoom ñoo ko daan préparé. Ñun boobu ay xale lañ, dañ daan ne si ginnaaw rek. Kon nag dem jamono dem na ba tey mën naa ne préparation bi si suñuy loxo lay tegu. Kon loolu tamit dañ ciy sant yàlla. Waaye niñ ko préparé, li occasion la rek bu ñu war exploiter, parce que tey bu dul guddik tey du kenn koo xam ne da ngay veiller. Sama classe gi duñ veiller ne dañuy jaamu yàlla et cetera. Te guddi gi da di guddik alxuraan. Préparation bi nag xañ na yomb na, yomb na yombul, parce que da di lépp ñëpp la. Te wolof day wax lépp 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 ñëpp, lu ne ku ne ngi si. Kon ku nekk day indi say dërëm, indi say ñaar dërëm, ñu préparé ko, programme ko, togg ay, defar ay café, defar ay beñe, defar ay xëdd. Bu ñu paree ñëpp xeewlu si.
Toog màggal guddi gi tamit, parce que guddi gi alxuraan la. Yàlla dafa wax ni inna anzalnahu fi laylatin mubarakatin inna kunna munzirin. Bu ñu ni laylatul mubaraka mooy guddi la goo xamante ni barke da siy wàcce, njéggal da siy wàcce. Kon njéggal ak barke googu ñun moom lañ ci dabu. Mais yiñ fi café yeeg yooyu yëpp intéressé wuñu quoi. Li am importance mooy njéggal gi ak barke bi siy wàcce ak yiw wi, loolu rek moo ci am importance. Mu nekk tamit waxaat ni inna anzalnahu fii laylatul xadri, wàccee alquran ci guddig laylatul xadri, jëlee ko lawxul mahfuus, wàcce ko si asamaan bii muy asamaanu benneel bii, fa la ko Jibril doon jëlee di ko wàcce si yonente bi. Guddi googu nag moom la ñuy dabu. Yonente bi ni si fukki fan yu mujjee la nekk, na ngeen ko fa dabu. Ñu am njorta, am yaakaar ni mu ngi si guddig tey gii muy guddig 27, moom la ñuy dabu. Loolu daal daanaka si ak tënk daal moom moo waral ndaje mi daal.
Waaw, mu mel ni nga yaakaar aussi mbir mi du diis, parce que soo xoolee Oustaz Dame Ndiaye ba doon taxaw mbir mi, waxtaan beeg yëpp, tey mu dem ba jël lépp tekk seen loxo tam ngeen koy taxaw, est-ce que loolu tam nekk lu diis ci yéen?
Du diis si ñun, parce que Oustaz Birane daanaka wax ni li ne si moom moo Oustaz Dame moo ko def si moom. Kon maanaam Oustaz Dame moom moo daan waxtaan moment bi Birane di waxtaan moo ko daan waxtaan. Léegi nag moom fexe na ba jàngale na, fexe na ba teg nu ci aw yoon ba ñoom moom bu jëlee affaire bi teg ko suñuy loxo day yomb, parce que dañ ne peccum liir bu neexee ndey ja moo jàpp sa mbagg, te néeg bi néeg ki la si jiitu moom moo la mën a wax fi ngay teg sa tànk. Loolu tamit ak woyofam la, ndax am na ñoo xam ne buñ nekkee si mbir duñ ci xajal kenn, dañuy xaw a soxor. Te nangu na ni moom borom xam-xam la, mais nangu na ni tamit Birane borom xam-xam la, moo tax mu jël mbir mi teg ko si loxoom, ndax bëri na borom xam-xam yoo xamante ni dañuy xaw a soxor. Di nga gis borom xam-xam mu taxaw comme Birane Mbaye wax ba macha Allah, te li muy wax lépp lu leer la, nga gis ko taxaw ba ne ah moom da wax na ba doyal. Xam nga noonu day am, mais Oustaz Dame Yàlla musal na ko si loolu, mu nekk ku woyof, ku nite tamit. Waaw, ku woyof, ku nite tamit. Loolu moom vraiment vraiment ñun dañ ko koy seedeel. Bu dul ci laylatul xadri tamit, ci daayira bi nga xam ne seq nañ ko tamit, loolu vraiment ñun dañ ko koy seedeel. Loolu moom ak woyofam la rek, affaire bi moom desul si ñun. Alhamdulilah, macha Allah, waaw.
Ayo, kon xëy na kon dañ lay bàyyi rek nga dem, mais sa kàddu yo mujjee lu muy doon?
Ah, di ñaanal sëñ yàgg rek comme ni ko waxee. Yow tamit dañ lay ñaanal bu baax a baax, ndax daaw def nañ fi benn programme, bande annonce bi yaa ñu ko defal. Ren ji tamit am nañ conférence, bande annonce bi yaa ñu ko defal. Ci woyof ak yaatu gi ñu ngi la siy ñaanal daal. Yàlla na Yàlla taxaw la, sàmm la, aar la. Soleil Média fépp fu ñuy dégg seenu télé, Yàlla nañ ko fa dégg si barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam, mu dem ba wër adduna bi yëpp. Yàlla am na ko, matériel yi yokku, lépp yokku, Yàlla mën na ko, Yàlla na ko Yàlla def ci barke guddig Laylatul Xadr. Te am nañ yaakaar ne Yàlla dina ko def, ndax ñëw nga fi teg te kenn fayu la. Waaw, loolu lépp ak woyof la nag, ak bëgg li ñuy wax jàlle, ndax lii ngay def nii day dugg ci ballighu anni walaw bi aaya, ndax da ngay jottali, da lay boo ko filmé tey ku ne naka gis. Am na amaan, am na ko xam ne dina ko gis, addunaam defaroo si ak àllaaxiraam. Kon loolu dana si sant bi la gërëm, Yàlla na Yàlla fay la yow si barke Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam.
Jërëjëf sëñ Ndiaye, kon ñoo ko déggandoo baax. Kon liñ doon ñëw fi tam ñun rëccuñu ko, ndax guddi gi moom ëppoon naa tëdd di nelaw. Kon bu Yàlla defalee tey ñu ñëw fi nga xam ne moo Jandeer, fekk mbir mi tamit dañ ci gën a sant Yàlla bu baax baax, di ñaanal daayira bi tamit Yàlla teg ci loxaam bu baax waa fi ñu bëgg mu yegg fa te mu yegg fa incha Allah. Ñooy gërëm ñëpp di sant ñëpp. Kon nii lañ ko def, kon niñ ñëwee fi tam noonu la ñuy demaat ci yeneen dëkk incha Allah. Dëgg ma leen li nga xam ne tey moo fi ñëw, ñu ngi leen sant bu baax baax di leen gërëm. Jërëjëf mbokk yi, kon ñoo leen sant bu baax di leen gërëm yéen ñi nga xam ne yéen a àndoon ak ñun ci guddi gi nga xam ne mooy guddi Laylatul Xadri. Ñoo leen ko waxoon, def nañ ko, dem nañu ci ay dëkk yoo xam ne yu orante yu nekk fii nga xam ne mooy ci tundu Jandeer. Dëgg ma leen li nga xam ne moo fa nekkoon ci Laylatul Xadri yëpp, macha Allah, foo ci dem fu nekk taxaw nañ ko niñ ko war a taxawee. Kon nag nii rek lay demee si Soleil Média, programme bu ci am incha Allah nañ si fës keene ànd ak yéen dëgmal ga ñi nga xam ne ñooy mbokki internet yi. Kii nekkoon na ci caméra muy Tamsir, ki nga xam ne moo nekk ci waxukaay bi nag mooy seen soppe yàgg fay di leen jox dig daje incha Allah ba beneen yoon. Jërë ngeen jëf.